Man nekkuma ci devinette, dama lay wax ne la Liss Ndiago moom ci jëmi boppam, que ça soit ci wàllum physique, il va falloir mu performer ci performance boobu mu ciy yokk lu mu dolli la ci kawam. Ci wàllum bëre, bu fekkee ne lii mooy fort, il va falloir mu yokkat ci yeneen ñaari fort, parce que ki muy bëreel dafa am weccetu bëre. Kon c'est très normal mu rajouter. Te su may wax ci développement laay waxee ma mbër mi nga xam ne nii moo daan daanee simple simple rek ñu naan bu looloy foram looloy foram, mais mbër mi xanaa xel mi daa bloqué. Non, c'est des xale lañ, xale yu war a dem dolli ay technique, dolli masse, dolli doole. Bu boobaa loolu la ñuy woowe un sportif professionnel. Combat bu ne mën ngaa dolli benn clé bu dëgër.
Mais coach, Coach, ma poser la question.
Foofu laay waxee
Ma poser la question, coach, ah.
Ñëwal.
Coach, yow nga foog ni Liss Ndiago bi nga xamoon bi muy bëre Iba Mar Diop, nga xam ne ci ay bëre teq, ay bëre kal yooyu lay bëre, gisoo ne Liss Ndiago jàng na ci làmb loo xam ne nii moo ko permettre mu mën a bëre les poids lourds yii muy daal?
Dama laa wax lu leer nañu, dama ne la Liss Ndiago bi nga xam ne moom la Tapha Mbeur dóoroon mu kaw, Liss Ndiago boobu bu ñëwoon sa lamb nii la daan def, nii nii. Liss Ndiago bi ñu gis léegi nii lay def, xool adversaire am, loolu lu mu dolli la, il était pas comme ça.
Absolument.
Mel doon noonu avant.
Absolument.
C'est que kër si combat bi yow daa am koo si entraîné. Xam nga lu ma daa am koo xam.
Non, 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 bu dugg foofu, bu dugg foofu.
Non, xaaral, non, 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 wuy ma, xamante ne waaw, dafa ndànk.
Non, bu dugg foofu, bu dugg foofu.
Yow fi mais Serigne Diouf fi mu toll nii coach doy
Non, non, ñu yàq débat, ñu yàq débat. Bu dugg foofu yàq nañ débat.
Non, yàqu débat bi, non ba.
am na lu ko doy, am na lu ko doy bu baax fi mu toll nii coach ko ay combat lay préparé.
Non, yàq ñu ngi yàq débat. Ñu ngi yàq.
Non, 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 dama ne kës, non, non, ba après waa garaaw, waa garaaw la, bàyyi naa loolu, waa bàyyi naa loolu. Mais kës fan laay waxee?
Fadam.
Maanaam kës xam fan laay waxee?
Waaw.
Ada Fass du mbër moo xam ne da ngay bëre ak moom di def ay déplacement, di dem gauche, dem droite, parce que bis boo ko defee su la jàppee làmb ji jeex.
Ada Fass Zarko, Zarko lu mu doon def?
Ah, dafa nekk mbër. Non, bokkuñu mo Zarko ak sa waay bokkuñu de.
Dama la non, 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 dafa ndànk, xam nga moom laa lay expliquer.
Zarko bokkuñu.
Munoo wax ba Liss Ndiago mënut a indi doole.
Kës
Xam nga moom laa lay expliquer, déglu ma bu baax li ma lay wax.
kës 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 bu la Zarko, xam nga dama la Zarko, corpulence su Zarko ak Liss Ndiago bokkuñu.
Déglu ma. Ma ne. Waaye léegi dafa ndànk, xam nga maa lay expliquer, nee naa la corpulence lu ñuy ajouter le tout simplement. Liss Ndiago ñëw na fi face Lac Rose, indi fi masse, ñëpp di wax masse bi. Ma ne leen dans 2 semaines, 3 semaines, masse bi day wàññeeku.
Waaw.
Waxuma la loolu.
Waaw, loolu sa foor la.
Dama lay expliquer, moo tax ma lay wax, gis nga Serigne Diour, xam nga fa lañ toll ci làmb fi mu toll nii. Acquérir du savoir et augmenter le level plus haut. Maanaam nekkatuñ ci jamonoy ñoom maam góor gi Njaay ba tey. Ay way bu ko tekkee bu ko wal ma télé, déedéet, ñëwatuñ foofu. Fi nekk nii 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 ñu ngi beneen niveau.
Waaw, léegi ah.
Du benn.
Léegi yow ah, léegi wax fan laay waxee, fan laay waxee ah. Dinaa Ibrahima Diop, maa ngi jégalu, yaa war a ñëw sax, maa ngi jégalu, waxal waxal,
Xaaral, maa ngi ñëw ci yow.
Ah, dañ bàyyi Ibrahima, dañ bàyyi Ibrahima wax.
ñëwal. Ba après ma songaat ñëwal ba pare
Xaaral ma béyee ma kii coach Bakary li mu wax day waxee ak moom sport lay waxee moom buy wax day mel ni moom laaj.
Waaw, salaamaaleykum Fadam, maa ngi lay nuyu.
Wala mooy dara yow xaaral.
Di nuyu
5 tonnes, maa ngi ñëw ci yow, maa ngi ñëw ci yow
Da ngay kii
nuyu Serigne Diouf,
Ibrahima Diop, ñëwal.
non kii dafa
di nuyu
maa lay ziar.
mën a nobaale nekk bi ci live bi di kii.
El Hadj Mbacke ak Jeylani Bakary, maa ngi leen di nuyu bu baax a baax, di leen jox seen
5 tonnes, une minute rek ma ñëw.
5 tonnes.
wàccuwaay.
Jaajëf.
Nuyu 5 tonnes. Waaw Fadam, man làmb jooju jàng Luis Ndiago ak Ada Fass dafa am benn gis-gis bu ma ci am. Gis-gis bi ma ci am mooy Ada Fass pour mu mën a daan Luis Ndiago, il faut mu jàpp ko. Bu ko jàppul, pour man du ko mën a daan. Pour man ko man li ma jàngat ñoom ñaar ci seen ñaari combat, bu ñu nee prix warul may distance Luis Ndiago, ndax bu ko mayee distance pour man du ko arrangé. Li moom li suñu bu arbitre bi sifflé daf ko war a taf dem ak moom ci làng. Mais tey bu mayee distance Luis Ndiago man li ma gis foofu moom jàppante arrangé wu ko ci làmb jooju, ndax bu jàppantee pour man damay gis ne loolu fooru Ada Fass lay doon. Moom li koy arrange mooy di génn di ko jam. Ba su ma ko doon indi loolu laa koy digal, na taxaw di jam di génn. Ada Fass moom moo ko indi woon nag damay tax ne ko yot ko, fexe ba jàpp ko. Boo ko jàppee nga def sa mën, ndax ñoom ñaar ku ci nekk boo xoolee am na, maa ngi dégg sànq am na ku ko ci wax sànq. Ada Fass tey mbër la bu nga xamante ne tey su fekkee boo ko ëppee doole su ngeen bëree lenn mooy catam, te ñi koy liggéey war nañ ko waxtaan ak moom trop, parce que def na ko contre Lac de Guiers 2. Parfois day forcer clé, day forcer clé, parce que am na foo xam ne mbër mi boo ko ëpp kattan bul forcer clé. Defe naa loolu bokk na bi mu jëlee coup ma ën la coup, loolu bokk na tam ci li ko daan. Forcer clé bokk na ci li ko daan ci bëreem ak kii nu mu tudd, comment dirais, bëreem ak Zarko. Tey man ni mu bëree ak Coly Faye 2, man su ma ko indi woon loolu lay bëree moom ak kii ak Luis Ndiago. Man su ma ko doon indi loolu laa koy digal.
Loolu daal nekkoon na loo xamante ne daal maam sama gis-gisu bopp la man.
Mais tey jii muy combat boo xam ne nii amateur yi ngi toog di ko xaar.
Non, il y a plus. Attends, attends un peu.
Waaw, mais lan nga ci gën a bàyyi xel tey jii ci combat bi ci ba déwén ñu jëm ci diggante Ada Fass ak Liss Ndiago, Ibrahima Diop en tant que promoteur bu investi ci combat bi?
Waaw, man tey jii combat boobu fay man fi may gën a ñaax mooy ci aspect sécurité, foofu laay waxee, ndax ñaari mbër la yu nga xamante ne sànq, xam nga sànq Serigne Diouf mi ngi naan Balla Gaye, Modou Lo, Eumeu Sène. Man combat boobu xam nga la laa gis Balla Gaye Modou Lo ci seen combat bu njëkk ba, maanaam fi ñu toll ak fi ñu jëlante ak fi ñu dabante ci maanaam code de popularité ñoom ñaar. Ku ci nekk comme ni ko boy di waxee léegi naan làmb mafia la yu demee noonu.
Bul tomb ba.
Tey man fi may wax mooy ci aspect sécurité bi, foofu laay gën a waxee, foofu laay gën a bàyyi sama xel tey promoteur bi, te xam naa dina bàyyi xel ci loolu bu baax, ndax moom day liggéey ci wàllu sécurité bu baax a baax. Beneen bi, ñaari mbër itam ñu war ñu xamal leen sport dafa am loo xamante ne xajul ci sport, ay violence loolu nekk bokkul ci sport, du place violence. Nañu jéem a def fair play ñoom ñaar, nga xam ne ñoom ñaar ñooy mayante xaalis. Tey boo xoolee Liss Ndiago li mu fayeeku ci làmb jii nii, yaakaar naa ne bokk na ci cachet bi ëpp doole. Tey bu dul woon ak Ada Fass du ko am. Ada Fass tamit tey li mu fayeeku bu dul woon ak Liss Ndiago du ko am. Kon ñoom ñaar ñooy mayante xaalis. Tey ñooy wane lu nga xamante ne tey lii tax seen supporters yi bu ñu ñëwee ci làmb ja dinañu mën a ànd ak dal, ànd ak fair play. Mais am na lu nga xamante ne tey buñ ko wanee rek, loolu moom moo leen di excité ba nga xamante ne après loolu mooy daw ci làmb ji, wala mën na daw avant làmb wala après làmb ji. Même seen signature foofu la ñu war a mën a wane comportement làmb di nga ko jaay, nga wane comportement bu nga xamante ne supporters yi bu ñu ñëwee ci loolu la ñuy ñëw. Tey da ngay xool ku mel ni Tyson su daan ñëw day jaay bésam, mais doo gis mukk mu wane comportement bu nga xamante ne ay supporters am tey loolu la ñu yóbbu ca làmb ja. Ku ci mel ni Yékini, ñoom dañ daan def lu mel noonu, ay ñoom Moustapha Gueye. Tey pourquoi pas mënu léegi ñoom actuellement, lan moo tax mënuñu am comportement yooyu? Parce que tey boo xoolee comme li ma chaque jour, làmb dafa doon milieu boo xam ne làmb dafa noble, mais ñun suñu biir tey à chaque fois ñun ñooy xool, surtout acteurs yi, ñun ñoo koy yàq, ñun ñoo koy jéem a yàq. Te làmb li nga teg bët dafa bëri. Tey bu ñu waxee dëgg te Yàlla rek tax, gis nga ni ma gisee ni làmb di doxee nii, te bu déwénee di ngeen ci bàyyi xel bu baax a baax, dina bëri déwén promoteur yu bëri yoo xam te ne dinañu reculer bu déwénee, ndax ni làmb di doxee la. Parce que tey ñun am na lu nga xamante ne bokkul ci place u làmb, te loolu dafa ci làmb.
Fadam.
Tey boo xoolee gis nga football bi, man dama nekk ci football bi, nekk ci làmb bi, violence bi am ci football bi amul ci làmb, mais làmb lañ ci gën a teg bët, parce que làmb amul bàjjen. Boo xoolee lii dee ci football bi mu du dee sax ci làmb ji, parce que lan moo tax football bi dafa am bàjjen, mais làmb bi amul bàjjen. Tey ñun ñu si biir ñu war a nekk bàjjenu làmb, tey ñun ñooy war a di ko di contrecarrer làmb. Kon yu bëri yoo xam te ne tey nañ ci bàyyiwaat xel bu baax a baax, di gën a moytu lu bëree bëri daal. Te làmb la bu nga xamante ne tey jii dina marqué ci histoire Sénégalu làmb sur le plan mobilisation ci lépp nag, ndax ñaari xale yi ñoo tollu noonu, tollu guñ fi gars yi toll, mais ñoom ñoo tollu foofu. Tey loolu moom dama koy doolaat promoteur mu gën a bàyyi xel ci loolu, ñii ñëwaat ci làmb tey bàyyiwaat xel ci loolu tamit. Loolu daal ba sama xalaat la ci woon.
Yaakaar na
Fadam, maa lay ziar.
waa Seck Ton dañu lay laaj.
Waaw.
Yow moom amateur yi yàkkamti woon am yàkkamti nañu laa déglu, mais Seck Ton, lan nga xam ci combat Ada Fass Liss Ndiago?
Waaw, maa lay ziar di béggee gars yi mu fekk yëpp.
Ñu ngi lay
Coach Bakar day wax rek di sant Ibrahima Diop, moom it nekk nit ku baax, di ko ziar bu wér. Moom wax dëgg Yàlla nit ku jub la, moo tax sax ma sañ a apprécier ci moom. Comprendre nga? Ndax tey su ma amee këru Ndakaaru de la part pour toi, ndax mu koy sama xaalis moo na maa ndax te naxuma, jox ma kër original, xam nga, jox ma këyit yu leer. Waaw, loolu tamit dama ko ci remercier bu baax a baax, wallahi lazim dama ko ci remercier di ko jaajëfal bu wér, ndax loolu mooy geste noble.
Ñoo far, ñoo far, ñoo far.
Boo seqee gor dara da nga koy apprécier, mais loolu dafa jafe ci dëkk bi. Léegi da nga jël sa xaalis jox ko nit pour mu jaay la terrain, mais da lay nax, comprendre? Mais vraiment
Kii booy moom dama lay wax leen.
waaw.
Ñi mu jaay, ñi mu tax ñu am kër ci dëkk bi, bu ñu rangoon du jeex. Continuer.
Wallahi man li tax ma sant wax mooy li gën a jafe mooy jub gi. Xam nga Fadam, xam nga li ma la wax bu baax, yow xam ci dëkk bi nga dëkk, xam nga li ma la wax.
Yow ñëwal ci combat bi rek, Ibrahima Diop moom bu sax kuy wax yooyu.
Waaw, kon jeex na. Mais combat boobu moom xamal tax instant man leen rek moom ma si jaaxal. Ada Fass moo ma wax ci làmmiñam, moom Ada Fass
Waaw.
mu ne ma 5 tonnes, mu ne ma man ak lu mën a xew man daan moo ma war, man su ma daanoo damaa war a génn làmb, Liss Ndiago waruma daan ndax maa ko may saas. Est-ce que comprendre ma la? Mu ne ma tey man su ma daanoo bi ma koy wax li ma la wax ne booy Fass mënuñ seet ma wax de, mu ne man su ma daanoo Fass gépp dañ may bàyyi, ndax man xam naa ne am na ay relève yu nekk, li ma la wax ne ay waxam la de, am na ay relève yu nekk sama ginnaaw di ñëw nangam ak nangam. Kon combat wax jee bari rek, mais ku koy bëgg man maa la koy gën a bëgg, ndax moo nekk sama buntu, te su ma daanoo daf may génn làmb. Affaire expliqué ma yu baree bari, nga xam ne kon kii nii fi gars yi teg làmb, jàpp naa ne moom da ko war a teg fo ko raw quoi, ci li ma wax laax de moom.
Ci communication ak sama diggante ak moom.
Waaw.
Kon moom xam na li ko si war. Xam na ne su daanoo tey coow li Liss Ndiago du koy jël. Xam na ne moom daan rek moo ko mën a jig. Te Ada Fass moo wax leen barke Alxuraan su amee 90% ku mu bëreel moo la man. Combat Lac de Guiers buy ne woon 100% sax day daan Lac de Guiers 100% rek, 90% bu gënoon day daan Lac de Guiers. Ndax li gën a jafe suñu borom kaa may daa mën a bëree. Ba pare ragalut te nekkul mbër mu ñu duma comme li ñu naan ay Liss nii comme bu ko cadré nangam. Non, non, nekkul mbër bu ñu duma. Xam nga Marle songu kii Ada Fass, xam nga songu kan la yor ay jamono Marle, yaa ngi fàttaliku Marle bu njëkk. Arbitre bu ne prix mu song sa ñaari tànk paquet la te doo ko gis. Ada Fass foofu la toll, dafa man songu. Li gën a jafe ci mbër loolu la man, dafa man songu. Kon tey man jàpp naa ne man tey fi mu toll kon su may jox fóori, su ma ko jox doon fóori, man ni mu communiqué ak man ak li ma wax ak fi mu war a teg combat bi, jàpp naa ne man dama koy jox fóori à 100%. Rose mais indiwul doole, xam nga ci loolu.
Mais yow 5 tonnes, 5 tonnes, 5 tonnes, yow 5 tonnes yow.
Yeggale, yeggale, lay dégg de.
Lan moo tax nga ne Liss Ndiago daan na Lac Rose te indi doole?
Yàlla xam ne indiwul doole. Bu Lac Rose jàppante woon ak moom mën na xaw a daan, mais dafa xam loolu moo tax mu indiwul ko xeex bu saf saf daan ko.
5 tonnes Liss amoon na doole de.
Mais wax ji nag, non, wax ji du neex a dégg de. Non, wax ji xam nga du neex a dégg. Ndam bu xasi am lu xoolal mu mel ni mbër bu waa koñam yëpp beddi mu am ndam, dañuy fàtte lépp.
Omar, maa ngi ci laaj, maa ngi ci laaj.
Est-ce que comprendre ma? Wax ji du neex a dégg de.
5 tonnes yow wax ju du neex a dégg parce que da ngaa wane sa position d'abord.
Waaye waruñu faussé. Xam nga mooy tax pare ba course yow la benn problème nga am, yow benn problème. Yow da ngay nekk nit ñi di leen imposer sa bopp comme si que yow yaa gën a yegg nit ci Yàlla. Booy wax da ngay waaj la impo, yow yaa ngi sànq li nga waxee da nga imposer sa bopp mel ni ku féete ak Ada Fass. Ah, bu def loolu non, kenn ku ne da may déglu, kenn ku ne ni nga sentir ngay wax ak noonu su waay.
Man maa fa man.
Waxuma sama position. Liss boo daw da may déglu, waxewuma sama position bu ma yóbbu fenn.
Coach Bakary defu la dara.
Wala ndànk ba man
Yaa ñëw
Non, mais damay dëkk tàmbali non.
bàyyi koog man, bàyyi koog man, bàyyi koog man sax Fadam, may ma ko rek, may ma ko 2 secondes.
Fadam Fadam waxal kii li nekk.
Dama ne la coach Bakary
Booy yow
Waaye buñ ma la ko mayee tamit dara, yow yaa fi njëkk a taxaw nga tàntal Ada
defu la dara.
déglu rek, da ngay déglu, da ngay
Fass léegi ni si kii.
Bakary, Bakary, lii moom maa la ko ñaan.
déglu.
Bu dee sëriñ rek, bu dee sëriñ rek dugal naa sëriñ bu
Non, dama bëgg soo xoolee so Fadam kii moomul nit ñi dañuy déglu, yaa ngi comprendre.
bu dee sëriñ rek, bu dee sëriñ rek dugal naa sëriñ bu ko dévier.
5 tonnes non, xaaral, 5 tonnes mii dafa commencé ne carrément moom ci làmmiñu boppam xam naa ne dinaa ci liggéey ak Ada Fass. Li mu wax dafa leer.
Non, mais yow yaa ngi ne da ngay entraîné Ada Fass.
Non, ku wax loolu?
Ah, ku la wax ne man maa wax le.
Yow loolu yaa ko wax ci sa gémmiñ.
Yow ñeme ngaa waat ci Yàlla ne entraîné Ada Fass yow sa diggante Yàlla sa axulaay taala.
Billaay entraîné wu ma ko.
Yow tegoo ko ci programme. Waaye noppil sama noppee nga noppee baal sa wax ji ngay wax. Def ci code rek ngay barke waaye doo ma bàyyi man say waat, mais man boo doo ma waatal, man doo ma waatal yow.
Wallahi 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 jëm tegu ma ko ci.
Yow waroo ma waat, yow bu ma
Billahi wallahi wa taala.
Non,
waatal barke Alxuraan
Wala
non, coach entraîné woo ko.
bu ma la wax
Non, coach entraîné woo ko.
cinq tonnes, xam nga la moo dof, xam nga lu gën a dof, li gën a dof mooy Serigne Diouf daa
Non, 5 tonnes, 5 tonnes,
Fadam Fadam
taxaw ne Liss Ndiago laay préparé.
5 tonnes, c'est non coach, non, non, coach entraîné woo ko de.
Fadam ba xam ne Coach Bakary bi day teg Ada Fass ci programme wax ju loolu.
Non, non, coach entraîné, mais coach ay programme moom ay yëfam la joxe programme moom ay mbiram la moom.
Attends, non mais loolu du problème bi, joxe programme maanaam dama lay expliquer.
Non waaye doo ñu bàyyi nga joxe programme expliqué bi.
Non non non, mais joxe programme du entraînement.
Non mbër saa yoo ko tegee ci programme di ko entraîné ci combat bi nga bokk.
Xam nga lan la ko gars yi.
Ndax yow bëggoo tey Ada Fass daan, ndax yaa ngi koy jàppale. Su daanoo sa defet la.
Non non non, yaa ngi juum, yaa ngi juum, dama lay expliquer benn affaire. Xaaral ma.
Yow tu n'as rien à voir, yow yaa comprendre li ma lay wax yow nit ki.
Waa defal ndànk, waaye déglu, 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 déglu bu baax.
Mais 5 tonnes, 5 tonnes, li ñu la bëgg a laaj mooy
5 tonnes ku jekku
Waaw.
ndax Ada Fass day daan Liss Ndiago wala du ko
mystiquement ci làmb ji.
Non, da déglu.
daan?
Coach Bakary jaaxal dëgg la dégg quoi.
Bakary, Ada Fass ak Liss Ndiago, yow domaine bii ko kii bëgg nga waxee ko, duñ nangu ñun nga di ko waxee, ndax ñun professionnel nga boo xam ne nii dañuy xaar sa xam-xam ci côté bu nekk. Dama laa laaj li tax nga dugg fii, li tax nga dugg fii mooy 5 tonnes, ndax tey jii yow mën ngaa assuré ne comme ni nga daan assuré, comme ni nga Balla Gaye Tapha Tine.
Waaw, xam nga tey waaw loolu mun naa ko assuré. Xam ndax mun naa ko assuré, comprendre li ma la wax. Mais mooy tey Fadam xam nga tamit di wax te lekkoo ko, xam nga tamit loolu tamit du neexul ci xol. Tey su ma taxee wax la nii nii tama li may séntu jotaguma ci léegi samay wax gars yi dagg yóbbu te fekk lekkuma xaalis, loolu du nekk defet ci man. Te as gor su wax ak gut non encaissé gu ma de, encaissé gu ma de.
Ah, kon fayaguñ la.
Mais ku jekku ah jamono ji ku jekk.
Boy.
Waaye yow man laa man damaa par personne laa la wax. Isaan yi nii su ma doon teg sama xaalis si Ada Fass laa koy teg.
Ah, kon Ada Fass a jekk.
La ah ah
Man su ma doon teg sama xaalis laa man 5 tonnes si Ada Fass laa koy teg.
Kon Ada jekk daal.
ndax lan
Si li ma wax ak li ma gis man.
la la Ada Fass wax ba nga jël sa xaalis ña ma ko teg ci moom contre Liss Ndiago?
Non mais li ma wax moom xam na dafa ma am yu mu wax. Xam nga tey Fadam waxu kuy caaxaan ak waxu dëgg ku ko dégg xam ko. Wax bu feebaree noppi koy dugg daa war a wér.
Est-ce que comprendre nga? Dafa am loo xam ne daf koo wax te wax ji yow mi ci nga bokk, course Bakar ci la bokk, ci loo xam ne moo ko yokk jom moom. Ci lu ngeen ko yokk ci xam rek comme ci ni ngeen ko xamee ne moom produit làmb la. Waxuma comme ay waxu yàq nag, na leer de, na wax ji leer.
Kontaan naa ci cadeau yi. Lan laa wax lu tax Ada Fass yëpp ko lan la wax?
Ah, aada kii bi, aada naajo bi, aada naajo bi la wala?
Non, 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 man du ma la fekk.
Non, comme non, xam na yow xam nga ni ko kii.
Xoola aada bi muy def MMA am bi, moog Zarko ñoo fa newoon. Déglu mu baax li ma lay wax. Su ma waa ji, man sport laay wax, sport laay analyse.
Non, yow moom léegi sa problème, yow moom da ngay jël ay mbër bu commencé am benn defet nga daw génn. Fii nga jàpp ñaabu ndaw doon ko tàntal di ko tekki programme nangam nangam, ñaabu ndaw xaw a làmb xaw a gëgëj kaa tàntal. Yow Bakary, yow moom li ma lay wax mooy.
Yaa de, waxal lu la leer nag de. Ñaabu ndaw, déglu ma rek.
Waaye lu ñu wax kay leer bu commencé li ma lay wax.
Wa déglu léegi, da ngay déglu nag, da ngay déglu, kaay ma wax la nag. Man du ma ko ñuy waxal de.
Waaw, man fële naa da ngay déglu nga ne
Xaaral ma wax la, man du ma ko ñuy waxal de, dama lay expliquer.
barke Serigne Bamba doo dara nga do ko yow kan moo la waxal?
Waa déglul, waa doo déglu.
Yow yaay kan ba naan doo ko waxal? Lan lañ la waxal?
Allez, doo déglu, déglu mbaa allez, da ngay déglu, déglu bu baax.
Waaye léegi lan lañ la waxal? Mais dama lay laaj lan lañ la waxal ba nga naan dama ko ñu waxal?
Waa léegi déglu.
Yow respecté ñu ñuy seetaan.
Léegi mën ngaa déglu.
Léegi lan lañ la waxal?
Damay laaj ndax mën ngaa déglu.
Waaye léegi lan lañ la waxal?
Ndax mën ngaa déglu.
Mais cinq tonnes, déglu ko mu wax ba pare nga tontu.
Damay laaj ndax mën na déglu.
Déglu na, déglu na kët si yow ñëwal.
Ñaamu ndaw ba njariñ la ma amal man personnellement.
Non, waxuma njariñ, dama ne doo ko tekki programme.
Xaaral ma ñëw, xaaral, déglu, da ngay déglu. Boo bëggee ñu waxtaan da ngay déglu. Loolu laa lay wax, da ngay am dégg pour nga mën a wax. Sinon da ngay bëri wax, loolu du wax.
Waaw,
Da ngay déglu tuuti, déglu. Ñaamu ndaw ba njariñ la ma amal man personnellement.
mais yaa ko doon tekki programme.
Waaw, da ngay déglu, maa koy teg ci programme ba léegi. Déglu bu baax li ma lay wax.
Waaw,
Ba léegi nii may wax ak yow.
waaw, mais kon bul nangu li ma la.
Waaw, déglu ba da ngay déglu, defal ndànk, déglul bu baax li ma lay wax, déglul, jël sa temps. Ñaamu ndaw kan la am combat? Amul combat ama neex.
Waaw,
Kan la amal combat? Amul combat ak ama neex.
waaw,
Waa ji moo tax man la loo xamut bul waxantu.
waaye mais li ma la wax xam naa ko, xam nga li ma la wax bu baax.
Déglu rek.
Coach Bakary bu
Fii kaay ma wax la, man du ma gaay de, da ngay déglu rek. Man bu fekkee ne déglu rek, déglu kese, fii da ngay déglu.
yow man maa dul gaay yow man maa dul gaay
Boo waxee dañ
Fadam moom,
doo dara, man maa
la bàyyi ñu wax la nga
Fadam da ngay combat daa
dul gaay laa la wax.
far, boo paree nga déglu.
war a taxaw wala dafa comprendre?
Buñ la tontoo dootoo waxaat.
Barke Serigne Bamba man du ma gaay yow, man maa dul gaay.
Fadam combat la wala?
Waa déglul ko, déglu rek,
Doo tus, doo dara.
Kët si day daa gaaw ci avance moom.
Coach Bakary doo dara.
déglu rek,
Doo dara laa la wax nga may dama dimbali.
da ngay déglu rek kese,
Kët si moom day daa gaaw ci jël avance moom.
Waaye yow
Kët si moom xanaa du jël
déglu rek,
barke Serigne Bamba du dara.
avance.
Ama neex da koy dóor mu daanu, ama neex da koy dóor mu daanu.
Jël avance de.
déglu rek.
Man maa koy liggéey, ama neex dóor ko mu daanu, man maa lay liggéey mu neex la mu naqari.
Déedéet. Moo mën ama neex fuuf nga naan man moo mën ama neex.
5 tonnes, 5 tonnes, 5 tonnes, 5 tonnes, baal ma àq de, 5 tonnes, 5
Waay déet waay, 5 tonnes, déet waay.
Moo mën ama neex.
tonnes bëri nga problème.
Non, 5 tonnes.
Voilà.
Kët si moo mën ama neex rek.
Ah, dawal daal.
5 tonnes jàppa ci rek, ñun waa ñun staff bu coach Bakary lañ bokk.
Léegi man
Bàyyi ñu
wala
Non, man 5
xel.
ren.
tonnes laa faral de, sama mbokku bawol bawol.
Non, yow man nga woote guerre. Billahi wallahi wa taala di nga xam ne maa yow koy guerre. Te maa jël ni Fadam envoyé ma ne man ama neex barke alxuraan ma jàppale ko.
Non.
Yow woy ma dajale sëriñ yi nga xam yëpp ñu jàppale ma neex, dama ne
Jàppale ko ak gratuitement. Yow doo dara, yow moom li problème bi da ngay nappee rek, yow boo communiqué ama neex sa communication bu ko digloo day xeeb boppam.
5 tonnes soo bëggee jël Sénégalais pour napp leen ba pare nax leen dafa mën a nekk 5 tonnes
Yow loolu mooy sa problème.
man dama lay wax rek, ba li wax dafa leer daal, dajaleel gaa yëpp ñëw fi.
Waa léegi man li sama problème Bakary Kosu Bakary 5 tonnes dafa la xaw a dévier ci diggante Ada Fass Liss Ndiago.
Ah
Non, xam na li ma ko wax, laa sañ a wax, waaye wax ju feebar rek.
Xaaral xaaral xaaral, 5 tonnes defal naa 5 tonnes live
Waaye kii de.
non, day déglu, nay déglu tuuti, da ngay déglu nit, da ngay déglu, da ngay daal,
suñu live bi dañuy déglu wante ñu waxtaan lu jëm ci làmb ak
c'est ça, da ngay déglu, du ceet quoi.
5 tonnes. Nee nga combat bi bu doon Ada Fass Liss Ndiago suba la, Ada Fass a gën a jekk pour daan Liss Ndiago.
Waaw.
Man dama jàpp ne da ngaa xamul kan mooy Liss Ndiago yow.
Non, xam naa kuy Liss Ndiago. Xam naa ko bu baax.
Waaw, dama yaakaar non, ndax xamoo Liss Ndiago, ndax xam nga ko?
Non, xam naa ko, xam naa ko ci bépp ko laaj ma tax xam naa ko.
Ñëwal.
Bu dee ci côté social li muy def ci sëriñ, maa xam ne Liss Ndiago suy bëre day déplacé lu ma 10 pas jël leen di nekk tëj leen fii jàmm gën ñu koy fasal ak ñaanal ngir làmbam.
Waaw.
Il faut comprendre te day gën a jafe ci mbër mooy dafa teel a kaase boppam. Man xam naa ko, teel a kaase bu def boppam mbër, def boppam mbër kaamil dencu doo ko dégg ci benn détail. Comprendre ma la? Te ku am fulla la, ku respecté boppam la. Te man xam naa ko bu baax, xam naa ko, mais moo ko Ada Fass bokkuñu. Ada Fass li war a nekk ci moom bu nekkee ci moom laa la wax, ku mu mënu daan amul. Ada Fass li war a nekk ci moom bu nekkee ci moom suba suba barke al ma tëgg ko moog Lac de Guiers mu daan Lac de Guiers, ma tëgg ko moog Zarko suba mu daan Zarko. Ndax li problème bi daf
Léegi man Fadam, xam nga moom jaaxal man, li ma gën a jaaxal, 5 tonnes mi xale la, moom mbër la woon, moom li muy jàppale gars yi sëriñ du ko jàppale boppam daan gars yi.
yow yaa ngi nii, yow loo jàppale gars yi te saa yu bëri ñu daan la. Yow saa yu demee damaa ñu door la nga daan te nga nekk fi di joxe ay conseil rek,
Mais terewut maa ngi koy def,
waaye doo koy defe fële.
maa ngi xeex, yow yaa xeexul.
Léegi man waa léegi man bëriwu ma, xale bu ndaw laa, am naa doole
Ok, ah c'est que xam nga li ma seen problème, c'est que problème mooy C'est que man jarul d'accord. Yow teg doon danaa ko waxaat. Ada Fass ak kii sa waay, affaire xool, affaire gàllaaj moom nañ ko teg fële ci biti.
Non, waxu ma waxi gàllaaj de, ba tey waxuñ fi waxu gàllaaj, dama ne la
Yaa fi wax ay tëj tey 10, mais Liss Ndiago tamit ci la bokk. Boo waxee 10 sëriñ yuñ tëj pour Liss xam ne Lamb ji du lamb bi affaire gàllaaj.
nga waxee technique.
Non, mais Bakary, xam nga li ma lay wax du ko affaire gàllaaj, dama ne Ada Fass ay moromam moo ci dàq bëre.
Ada daa
Yow xam nga li ma wax bu baax.
Non, loolu dindi wuñ ko. Ada moom bëreem moom dama la koy wax, man personnellement dama koo nangu, waaye dama lay wax ne la.
Waaw.
Lamb ji 5 tonnes da ngaa war a comprendre ne Ada daa xiif, daa am ci defet bu mu jógee, mais bu leen fàtte ne Liss Ndiago ci boppam moo fi tëloon xillu Ada Fass bi, yéen a koy fàtte. Lan moo tax mu def? Poser la question boobu. Détails yu ndaw yooyu ngeen di xool, lan moo tax Liss Ndiago nen na Ada Fass ci benn niveau bi, Ada Fass naan la benn jooy la. Kon maanaam ñoom ñaar galaj taluñu ko, kenn ku ne da ngay bëgg a lekk sa morom, mais loolu dafa am lu mu laajte ginnaaw muy entraînement bu
Waaw, li nga wax noonu laa lay nangu.
Mooy fanam combat ranking la.
Ranking la, c'est ça.
Combat ranking mooy combat bi. Parce que boo xoolee maanaam 3 ans, 3 ans moo ngi nii diggante ak Ada Fass Liss Ndiago neexul.
Ëpp na ko.
Avant signature bi ba après signature bi ba nu ñuy tasee ñoom ñaar, bu ñu fu ñu mosaan tasee, man dama naa ànd ak Liss Ndiago, fu ñu mosaan tasee Ada Fass, gars yi dañuy xeex, booy dañuy xeex.
Ëpp na 3 ans sax, ëpp na 3 ans.
Foo xamante ne Ada Fass tey jii nii lépp lu mu mën a am ci kaw suuf daan Liss Ndiago moo ko gënal, te Liss Ndiago tamit lépp lu mu mën a am ci kaw suuf daan Ada Fass moo ko gënal. Combat bii nii ñoom ñaar bëgguñu si max te kenn bëgg ci defet, mooy combat bi. Te Ada Fass lu ko nar a baloo làmb si combat bii nii mën na ko bàyyiloo làmb bu ko Liss Ndiago daane.
Mais loolu risque bi.
Mooy loolu lay risque si Ada Fass.
Moo tax ma naan.
Ada Fass ñëpp xam nañ ne bañkat la. Ada Fass ñëpp mën nañ koo xas, ñëpp mën nañ koo wax, ñëpp mën nañ koo daan si làmb, mais Ada Fass du nangu mukk Liss Ndiago daan ko si làmb.
Kon na pare de, parce que Liss mën na koo daan ba jéggi ko.
Liss mën na ko daan ba jéggi ko.
Kët genre combat yi foo gis du yàgg.
Bëre la nag. Bañkat la.
Kët genre combat yi foo gis du yàgg.
Moo la ma la mooy risque bi.
Parce que dañuy xiifante.
Combat risque la.
Soo nekkul rek, maanaam première minute yi boo nekkul ci làmb ji, mooy làmb ji jeex na.
Parce que Liss rus na benn affaire, exemple.
Ada Fass moo ko moom.
C'est que coach wax na lépp. Liss Ndiago dafa am maanaam Ada daa am cat de. Mën naa bëre trop mais daa am cat.
Kët avant nga ñëw, xam nga fa laa doon waxee. Damaa xam instant yi Liss Ndiago maanaam moom combat bi dama ko déglu mu wax, ma xam ne moom combat bii nii moom li daloon Modou Lo, li daloon Modou Lo contre Balla Gaye, maanaam kii du ma ko génneel saako yi, da ko indi ci combat bi, dañ jeexaat ñaar ñoom. Ada Fass day wan ne yow du ma bëri yow minute, moo tax seen combat ñoom ñaar bu ñu laalee rek combat bi du yàgg, day gaaw. Foofu déplacement même boo ko waxee
boobu bu abi Ada Fass moom combat bi.
Sëriñ.
Waaw.
Sëriñ, man maa la wax lii tey, na nga jàpp ko tey. Billaahi waa ji da koy wor. Liss day wor. Su jaree mu en arrière dina en arrière. Barki Sëñ Tuuba. Man maa la wax lii tey, jàpp ko.
Bu arrièreul problème la, problème day am de.
Liss su jaree mu en arrière dina en arrière. Su jaree mu doxe côté dina doxe côté. Man maa la wax.
Boo seetloo combat am yëpp, Liss Ndiago boo seetloo combat am yëpp, arbitre bu sifflé, foog mu jël temps 2 à 3 minutes, Liss Ndiago doo ko bokk si combat bi, doo ko nekk si combat bi. Boo xoolee combat yi mën a bëri yëpp génn.
Ada Fass it noonu la mel.
Combat moo Pokola premier songu bi boo xoolee nekku sax si combat bi, ba ko Pokola di ko dóor muy daanu sax, moom nekku sax si combat bi.
Pourtant Ada noonu la mel.
Lu ko andiloo si combat mooy maanaam lu ko Pokola delloo si waat. Te Liss Ndiago boo xoolee combat yu mujj yi yëpp bëri naa mbër yëpp songoowul, bëreewul, songoowul. Moo dos songowul. Moo ki nga xamante ne moo di Rago songul am fa.
Fadam, man fi may tàggoowee rek, fi may tàggoowee.
Ada Fass mbër nekk na mbër boo xamante ne moom bu jàppee Liss Ndiago, Ada Fass am doole, mbër bu la jàppee def la daan la jël bu rëy, loolu Yàlla may na ko. Waaye Liss Ndiago est-ce que pare na combat bi?
Salaamaaleykum, nuyoo na.
Loolu nanguwuma ko de.
Contact mooy maanaam.
Waaleykum salaam.
Jàppante.
Loolu nanguwuma ko de.
Ndiago dina pare pour jàppante.
Matar xarit
Loolu lay laaj.
Man loolu nanguwuma ko. Man Liss Ndiago gëm naa ni Ada Fass mën naa jàpp ba dëgër te du ko daan.
Ah, len de xam naa ko moom. Liss Ndiago Ada Fass bu ñu songoowee, Ada Fass daan ko jële bu rëy.
Loolu nga wax rek.
Bon, man fi may kii rek, Serigne Diour, man fi may tàggoo Man ci làmb ji toll nii, Li may ñaan Liss Ndiago ak Ada Fass, nañ ci bàyyi xel.
Damaa yàgg a topp damaa yàgg a topp Liss de. xajam de.
Lamb dafa am fu mu toll mu cate lool. Seeni comportement ñoom ñaar la concerné, concerné wut supporter, concerné wut àndandoo, que ça soit clair.
Waaw, loolu dëgg la.
Ñoom moomuñu làmb, dañoo am benn licence rek.
Tout simplement foog ñu bàyyi xel. Aajo da cee maanaam lëlu da cee baax. Bu sport ñëwee ñoom ñaar, que le meilleur gagne Ada Fass, que ça soit clair, waaye que le meilleur gagne à ce moment là. Léegi nag soo amee ku fi jiitu, yaa fi jiitu. Jaajëf, ñu ngi leen di ziar alaaj Fadam, ñu lay béggee Serigne Ndir bande bi.
Gars yi, asalaamaaleykum, nuyu naa leen.
Ceddo, ceddo nga yow, ceddo nga, ceddo.
Maa ngi ziare ñëpp rek.
Bakary ceddo la, ceddo.
Damaa dégg nga am.
May leen ma dugg rek, damaa ne ci waar yi, maa ngi leen di nuyu gars yi yéen.
Ramadan sa xarit la ngi noonu.
Jaajëf Makhtar.
Waaw, Bakary sama waay la.
Xamul dara bu ñu sonal sama waay buy teg glace, yow bi nekk di teg glace.
Ñaari baat rek laa wax.
Yow jay laa ne kii man lañ ko waroon a jox ma wàcc ko benn arrêt laa koy door la combat bi jeex.
Naajo
Léegi Fadam ma ñëw ah.
Naajo boobu nga wax noonu ak ki nga xam ne nii mooy ma jaaga. Waaw, ñëwal ñëwal Bakary Ba waxal ma dem na.
Seen baayu baayu ñëw na.
Bakary dem na, Bakary moom xam nga ne moom kii rek 5 tonnes rek a baax ci moom.
Aja Matar Gueye.
Gars yi, maa ngi ziare di leen bëggee jay laa ne. Gars yi, maa ngi ziare ñëpp.
Ñu ngi ziar bu baax.
Maa ngi Serigne Ndour, maa ngi leen di ziare Fadam. Gars yi, nuyu naa la yéen ñëpp seen tur. Waa Firenze ñu ngi fi. Di nga ñëw ma booy ñëw kool ma, dinaa la xaar.
Bu soobee Yàlla.
Léegi Fadam, dama gis ngeen di décortiquer benn combat boo xam ne diggante Ada Fass ak Liss Ndiago. Ah, combat la boo xam ne si day mën naa am bëre, mën naa am xeex. Yéen ak may dégg.
Waaw, ñu ngi lay dégg bu baax Baxu.
Waa léegi dama gis tey Ada Fass dafa jóge ci Lac de Guiers, Lac de Guiers daan ko. Ada Fass dafa jóge ci Lac de Guiers, Lac de Guiers daan ko. Mais soo xoolee période boobu, Ada Fass dafa perte espoir ci làmb. Mais dama gisaat Ada Fass amaat benn relevé boo xam si comment MMA bi dafa indiwaat confiance am. Parce que loolu day del sport yëpp. Léegi mu jublu benn combat boo xam si tey boo xoolee nañ génne combat Lac de Guiers, parce que combat bi moo gën a nekk combat avenir Ada Fass ci làmb. Comprendre li ma la wax? Léegi nga ñëw ci côté Liss Ndiago. Liss Ndiago nekk mbër moo xam si boo xoolee moo ëpp gétt Ada Fass. Liss doo ko dégg ci dara. Amul coow làmb, kenn sànniwu ko traak, amul dara loo xam si tey mi ngi koy expressé ci conduite bi bu nekk tey. Kon soo xoolee ci làmb tey, Liss moo gën a stable Ada Fass. Ba pare Liss am fi combat yoo xam ne si da cee génn avec manière. Parce que boo xoolee bi mu rek la grosse, kenn joxul favori tey Liss Ndiago. Ba pare tamit ngeen comparé benn affaire tey. Liss bëri na combat, Liss bëri na combat bu yàgg. Liss bëri na combat bu metti. Liss bëri na combat boo xam si soo xoolee xeex xeex lan def ba combat bi jeex. Mais Ada Fass gisuñu ko loolu ci carrière am. Yaa ngi dégg li ma la wax? Kon tey buñ ko méngalee tey ci ñaari sportif, profilu Ada Fass ak profilu Liss Ndiago, Liss moo gën a parfait ci côté boo xam si dinaa kii tey sportif la boo xam si tey respecté na lépp loo xam si tey sport moom lay nekk. Léegi tey période bii ñu toll nag, Liss Ndiago tey non Ada Fass tey coow làmb topp na ko. Ada Fass li ñu koy wax ci làmb bari na. Ada Fass respecté wul làmb, coow gauche, coow droite. Waa léegi tey bu loolu lépp jeexee, tey nga war a ñëw ca biir bëre ba. Ada Fass mbëru tànk la, mais bu leen fàtte ne Liss mbëru tànk la. Mais kan moo gën a stable xeex ci biir làmb? Liss moo gën a stable xeex ci biir làmb. Yéen a ngi may dégg? Parce que combat yi Liss xeex, Ada Fass wane gu ko ci làmb. Kon combat boobu lan moo jik Ada Fass? Mooy combat rapproché, combat rapidité moo ji jik Ada Fass. Mais su combat bi amee battement tuuti, ñu war a léewtoo, war a déplacé wu rek, dama ni Ada Fass dina am dara ci combat bi. Kon Ada Fass li ko jig ci combat bi mooy dina dem yokki maasam. Maa ngi dégg ngeen na doole.
Déet, 5 tonnes.
Liss am na doole.
Ba pare Liss day mbër boo xam dafa posé ci biir géew.
5 tonnes moo ko wax, waxuñu ko de.
Yaa ngi dégg bala.
Cinq tonnes ko wax Ñun waxuñu ko de.
Voilà, loolu mu wax ci man wax ju teguwul la. Liss dafa am lecture ci biir combat. Liss dafa posé wu ci biir combat. Liss li mu war a indi ci combat wala li mu préparé du ci teg virgule. Xam na lecture, xam na fi muy feexe xeexe, xam na fi muy répondre. Ba pare dafa ñeme lu muy def tamit di ci jël ay responsabilités am. Kon tey fii laa leen koy waxe tey muy Liss Ndiago ak Ada Fass. Li jig Ada Fass ci combat bi fii laa leen koy waxee mooy mu ñëw bëreeg Liss combat rapproché,